Njaboot gi teewe jotaay bi, maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di siyaare, maa ngi leen di balu àq, maa ngi leen di sant itam ci yéen ñëpp nag, waajur yeeg donga yeeg xame yeeg dëkkaale yi. Li nag at muñ ko defee ñëw naa fi, at muñ ko defee rek ñëw naa fi, moo xam gis nañ ma, moo xam gisuñu ma. Tey jii nag dëj yi nga xam ne démb ak tey ci lañu ne moo tax ma xaw a guddee, waaye man yor yor laa fi day ñëw. Lii tamit du woon lu ma nar, waaye dafay toll ni boo fi ñëwee fekk fi mbooloo mii ñi di fi tudd sama tur, ñu ñaan ci ma wax ci dara, day mel ni waru gar la ci man. Loolu rek moo ci indi kàddu yi. Li ci nur ay soññee yépp nag yàgg ngeen koo dégg. Xam naa daal li ci am solo mooy yéen ñii dëkk ci fii rek daara ji ne boroom kër yi ci bari moom xam nañ ma xam gu rafet, ndax dëkk gi dafa yàgg. Li ci mat a xam nag mooy li dara ci seex mii nga xam ne sama dooma xàqan ba noppi waajuróoma, te lépp lu ci lu war ci war ma ak kilifteef mu matal ko sëkk, matal goo xam ne mënu caa dolli dara diggam ak baayam mbaa diggam ak sëriñam. Mi ngi tàmbalee ci rek kere ba ma xamee ba bisub tey bii musuma téléphoné, fu ma soxlaa daa soxlaa daal la wër ma ba gis ma, jëlee naa nag mu demal local wala may dajeeg moom ci mbedd mu demal wax dara. Te loolu ak xamee la bu Yàlla def ci moom ak woyof, waaye ay atam àggu ci. Te moom Yàlla dogal na sax musta jaar ci sama loxo. Ba may jot ci daara ñànk ji fekk naa ko yaayu ko ba dem. Loolu rek nag seere la ci li ko war ci man. Xam naa ne moom lay jëflanteeg ndiyaayam yi ci des, moom lay jëflanteeg magam yi ci des, moom lay jëflanteeg ñi ci des, ndax nit mënut a bàyyi jikkoom. Gannaaw bu leen loolu leeree, li dale ci moom mii di seex, ci ñi ngeen xam ak ñi ngeen xamut, te ñuy tudd ñànk di leen tudd foofu nit ne, nañ xam ne sama bët a ngi dal ci sama bët a ngi koy xool, sama xel ngi koy contrôler, maa ngi bàyyi xel itam lam ne. Ni nga xamee ni laa bëgg a dégg ci ñoom ñu ne ci li ñu war a ne, ni laa bëgg ñëpp maase ànd ak man ci jàppale ma ci lañ ne. Ku ko mënul mu téye loxoom ci ñoom, waaye kenn mu leen a jéggi ba agsi ci ñoom te jaaroo ci man ba jàll. Buur mënu ko, baadoolo mënu ko. Loolu nag du moom mii rek laa ko beral, képp koo xam ne samp na daara ñu cay tudd sama baay di ko ca tudd, rawatina nag mu nangu kilifteef ak sama baay googu muy kilifteef ak cosaan bi. Saa buñ ma gisut ci mbiram rek nañ xam ne jàmm fa yan ba fanaan fa, waaye ci sama biir àtt lañ ne. Na ko waajur yi di xam, dëkkandoo yi di ko xam. Ci kaw loolu nag maa ngi ñaan dëkkandoo yépp xam ne luñ fi def rek mën nañ ko defal. Ndimbal li ma ciy ñaan it bu ci nit xeeb dara, muy fóot, muy keesu miskit, muy toggub laax di ko saraxe, muy ñu génne loola sarax nga indi ci daara ji, nga sol mbubu ba màggat nga indi. Daara moom lu baax lu ne soxla na ko, joxe téereeg, joxe muurum koor ak joxe asaka joo moom ak ki fi doomam nekk ki fi doomam nekkut. Maa ngi koy santaane ci foo xam ne bii nit a nga fa, daara ne fa, moo xam daara gi doon naa ca dara, moo xam doonuma ca dara, te muy wax alxuraan lu mu sori sori saa bu awartee rek yàqu. Kon gone yi li ñuy wut bu ci seen muur nekkee laa wax de, nañ leen bàyyi ba ki la doon jàngal ne la noppi naa ci li fekk nga di ko man. Ku dem nag ba xam ne mënoo ko, nga xam ne yaa yàkkamtee jël sa doom nga dugal ci ak rafetal, ndax kenn ku ne fa nga yóbbu sa doom kenn gëwula ci yóbbu ko fa, yaa xool ba mu doy la nga yóbbu ko fa. Saa boo xoolee ba di ko fa jëlee rafetal ko, waaye yor nit ba ca yàgg nga di ko laajte ñu ne nee na bana, wala mu jàng si ne la man kat dañ maa dóor nii, nga ne ko daal toogal, wala bàyyi nekk bitim réew ndeyam téléphone ko mu ne ko téye ko baa ñëw, wala xoolal daara ji fi gën a jege nga yóbbu ko fa baa ñëw. Loolu foyee Yàlla la. Jàngalekat yi seen yoon newut ci alxuraan, doonuñu ci dara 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 dara, ay lantinoor loolu ñu jaar, waaye baatin ba tey jëriñ nit te suñu borom lay bàyyi ko. Loolee nag boo wàccee yoon wa koy mayee yàgg Yàlla. Loolu mooy tax ngay gis nit ku jàng alxuraan lam ca xam bëriwul, amaan sax bindutu kaamil, di ca jiñ, di ca ñoddi, di ca fal, di ca fal, di ca folli, ca wutiin wala gis ko bind juróom-ñaari kaamil comme yónni sarat la ko da koy të ba tey ca wutiin wala. Gone nag xamul dara, gone ak jeeg buy sëy ñoo yem. Yow ma leen fa yóbbu yaay fexe bañ toog fa ba njariñ fekk leen fa.
Damaa bëgg mu aw maag, damaa bëgg mu jàngi métier, école day waaji ubbi ma tàbbi ceeg yëpp ay xalaat la. Waaye loolu suñu borom du leen doxee. Doxee na suñu borom yi daal mooy da ngay jaar ci yoon wu ca jëm te dox yitte, ku lay encouragé encouragé la, ku lay jàppale jàppale la ba nga àgg ca dëkk ba mu jëm. Ñoom ñii doone jàngalekat yëpp de, bu ngeen gisee ñu doone jàngalekat ay at taxut de, ndax ñu leen mag fuuf ñoo yore daara. Kon buñ dee am ay résultat lu mu tuuti tuuti ba di ko wax, te police du fa soufflé di fa seet dara, dee su fa làqatu, ñu mat ay yilimaan te koo ca jaxasool mu mat la sëriñ donte mat nga ko bàyyi. Loolu dañoo toog ca daara yañ nekkan ba mat, waaye buñ fa jógee woon te matut buñ beree daara loola feeñ ci. Loolu xam ngeen ko ci métier yëpp, métier moo xam ne dese naa mokk, tabax yi yëpp nga gis doo fekk kuy làqar ci yor ture rek nga jox ko. Faaw nga xool ku am certificat buy wane ne war naa mën a tabax, mën naa tabax juróomi étage, mën naa tabax ab soroor, nga door koo jox lu tolloog loola. Waaye diw saa mbokk sama xarit naa ko jox lii mu ñam ñabal ko, bu subaa ngeen bokk soowoo, nit ko xam du ko def. Yii jëm ci Yàlla nag noonu la mel, muy tërbiyewu, muy jàng Alxuraan, muy liggéeyal waa ju baax, muy ab sëy, lu ci ne da ngay jaar ca yoon wa jëm ca dëkk ba njariñ la ne, bañ koo booleeg dara. Ñu lay dimbali ñëpp dimbali la ci luy tax nga am loolee, toog fa nag ba jot. Yeneen njàng yi ci des lépp yëpp nag aayalu ma ci dara, waaye la ca gën mooy boo bëggee jànge loola nga bañ a dugg ci Alxuraan ji te dem jànge loolee nga bëgg a jàng. Waaye tàmbali Alxuraan ak nun ñii ñëpp de dem nañ ba bind kaamil bu njëkk laa wax, ba njëkk bu njëkk ba tàmbali boobu ñaareel door a tàmbali tasawudu sixaar, te loola suñu soñ bu joxe woon ordre. Mboolem ku ngeen dégg ñu ne doon na dara ci suñu soñ bu kaamilam bu njëkk tàmbali na ko ban di ko topp mu door a tàmbali tasawudu sixaar, te suñu soñ bu ëpp yërmande ñëpp, waaye xamal na loolu. Nun ñii ñëpp nga xam ne ay maas lañ day daanaanu wax ci làmmiñam ñuy dégg ni soo Alxuraan jiitoo ci nit te saxin fa ba mel fa nam war a mel ba jaxasoo ruuga ak deret ja, lu mu tàmbaleeti lu ne da ko wutaloog nit. Booba suñ sooy wax ju set lay wax, da ngay mel ni ku jógee sawu jant dugg ci wata, yow mi man Alxuraan doo fënd doo sonn, bañ na la agsi nga wàcc. Kee xam nag ne day wut dara te da Alxuraan jiituwut ci moom, moom bu jógee sawu jant day dox ba agsi. Tukkikat yi ngeen di gis yëpp ak commerçant yi ak transporteurs yi ñi ci jaar daara lañ ciy wut nam leen di dañ koy teel a amee ak nañuy def ba du yàqu ak nañuy def ba mën caa jariñ jariñ ca keneen te mën caa nekk ba retraité wala ñu faatu te yoon du ca am ak fallas jàppal ak bàyyil du ca am, koo ca topp doomi daara la. Moo xam dem na daara Alxuraan, moo xam daara dem na daara tërbiya. Waaye tubaab bi moom comme yar doo jóg tribunal, ndax la da nga ciy këyit doo ngay nekk sam xel, doo weesu ay nax, doo weesu dugg ci ay njaaxum, doo weesu ñu jaay loolu primé, doo weesu ñuy dénk la ab dorog, doo weesu war. Tubaab moom du jàngal nit mukk te duwul ca war. Loolu nag ko Yàlla dimbali ngay wut tàmbalee ci Alxuraan war ngaa rafet njort. Man nag lu ma ci wax ma ta gëm, ndax nun ñii ñëpp bi ñuy judd fekk nañ ma ci daara, te boo ma ci jógee léegi yàggut, te mboolem ña nga xam ne damaa maase woon ak ñoom ñuy wut leneen du ma jaaxle ba jëm ca ñoom mukk, te bis bu set nekk ku jaaxle ñëw fi yow. Góorgóorlu leen, te loolu nag gone yi xamuñu ko, waajur yi joxe seen doom yi ñoo ko xam, waajur yi joxe seen doom yi ñoo ko xam. Liggéey bii nga xam nag ne dafa bàyyi ko ci bay sëriñ jóge ci suñu soñ ba séem laat, ñooñee ko jëmbatan ñoo ci def barke bi ci ne, ñooñee ko jëmbatan ñoo ci def barke bi ci ne. Jànge fi ñoom mënut a yem ak jànge feneen mukk, ba addee tukki du ñem. Loola nag yoonu bay sëriñ ñëw ca, jëlal naa sama jëmm ji, jëlal naa seen lahat gi, ña defan loola rek ñoo def loolee ca ne ba tey. Loola nag day law di wéy, lu ca ñoree ci seen jëmm yooyu lay dellu, du jàdd fenn. Bu yemal xaamee itam ci ñoom lañ ñuy àtte, yéen ñii ñëpp itam ci suñ biir lañ leen di àtte. Su boobaa lépp ndam ak ngërëm rek lay doon. Loolu itam ñu xamee ko noonu. Waaw, barab moom bu ñu fa defee la ñuy yaakaar, nga yaakaar ñëw fa, buñ la fa bàyyee la nga yaakaaru tas, lépp noonu la demee. Liñ fi yaakaar nag ñëpp xam na ne am na fi. Yow mi yaakaar itam boo toogee da nga am, ndax ñi fi toogoon ñëpp am nañ. Ñi ñëwagul itam buñ leen séentoo buñ ñëwee nañu wéy ci loolu. Te ñu di ci jaxase njàngum xasida bu baax, maa ngi koy fàttali, waxat naa ko démb. Njàngum xasida di ko mokkal ak di kuréel, ñu mënta kuréel ñuy sikkar. Njàngum marax mi ñu góorgóorlu ci, njàngum njël mi ñu góorgóorlu ci, waajur yi di yee gone yi ñuy teel a jóg jëm ci jàng. Marax gi ñuy jàng ba reer jot ñu dëgër ñi dellu si, ñu mën a fanaan ci daara ji ñu di ko jéem. Te bu yéen ñi ci di ay jàngalekat ngeen fàttali ko li ma leen waxee démb, màggalu suñu soin bi nañ ko daal di tàmbali. Foofu nit nekk yor daara bis bu set na nga ci jàng ñetti kaamil boole ko xasida ba àgg ca bis ba. Foofu nit nekk te yoroo daara te wàcc Alxuraan na nga jàng ñetti kaamil bala ñu àgg ca bis ba, jaxase ci xasida li nga mën.
Te ajjumay suba jii ku ko ci man na nga xëy jàng ñaari kamil, benn bi nga def ko suñ bas mais ca Daaru Muxti suñ bas Anta Ñaŋ, benn bi nga def ko suñ am di Moodu Mbend mii. Te ngeen fasaale ci nag seen ñaari xalifa yi leen wutu, muy suñ Xaalid male ak suñu am di xalifaal mii, ñu Yàlla bàyyee ndi leen fi, wéral leen, jëwriñ yañ doon ca kër yooya Yàlla àggale ko fa kawe seen njort, te lépp nag ànd ak suñu Muntaxa ak rakkam yi bokk fi ne noonu ñu ne fi. Baax na, jërëjëf.
Jërëjëf gi mbokk dëkkandoo yi, ñu ngi leen di nuyu.
Yéen famille bi déglu leen. Famille bi nag buñ ko waxee mbooleem ko sant Géey ci nga bokk ak noo ca bokkee, moo xam dangaa jóge fële ñëw ñu di la woo nga naan Géey, moo xam sa yaay daa sant Géey, nu sa baay sant baax na, waaye noo ca bokkee rek. Waaw, ndax ñii seen yaay mën naa sant Géey, seen baay sant naneen, waaye daal famille bi ci la sëñ Jili mi di wax.
Ok, di nuyu waa daara Taysirul Asir ci njiitul Serigne Cheikh Gueye, ci xale yi tuut tànk yu jigéen yi ak yu góor yi. Di nuyu bu baax kaa ngi daara ji, muy yi daara ji amoon daaw ak yi mu am ren. Di nuyu saahibul fadilati Serigne Muntaxa al Bachir, xalifatal ham li tarixatil muridiya, borom dëkk bi. Di nuyu itam borom penc mi ñu toog muy Serigne Cheikh moom Serigne Saliou, te ñu duppee ko Serigne Cheikh mii toog di borom daara ji, nga xam ni moom mbir mi du asaar. Juddoo Madiyana, yaroo Madiyana, jànge Madiyana, ñu tudde la borom jannatu nga jàngalee jannatu, loolu du asaar. Di nuyu itam Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Souhaïbou ak rakkam yépp, Serigne Abdou Lahad ba ci ñoom sëñ Jiili, ñoom ñiy borom barab bee nga xam ni mooy aslu barab bii ñu nekk. Di nuyu itam njabootu bay Serigne Gueye ñàng gépp yi nga xam ni bi Serigne Touba, déglu leen waay, bi Serigne Touba Xaadimu Mustafaa namee liggéeyloo askanu ngéyeen ci alxuraan, ci loxo bay Serigne la ko jaarale ak bay Fallu, muy ca bokki barga te jamonoy ñoom sëñ Modou Mamoun moom sëñ Abdou Lahad, jamonoy ñoom Serigne Moustapha Xasaayit suñu doomu bàjjan, jamonoy ñoom Serigne Jiili Abdou Lahad, jamonoy ñoom Serigne Seexum Serigne Abdou Khadir, ba ci seeni doom muy sëñ Jiili Caara ak sëñ Fallu Sidi, ñoom ñëpp ak mbooleem seex yi nga xam ne jaar nañ ci loxo yi ñaar ñooñu, ba ci ñoom suñu nijaay yi nga xam ne ñoo yor produit bi tey jii produire lépp, muy Serigne Abo mi kilifa gi ak Serigne Abdou Lahad sunu wasila wa jiitu. Te ñu tàggat gone yi, yar leen, jàngal leen, nàmpatal leen ci alxuraan, waaye xemmeem loo leen ko waxtu wu ne. Ba loolu moo jur lii tey. Fu ñu ko woote tey bu subaa ñu woote ko fa ca des, rawat na ci weer wi ñu toll, ndax démb la ko Abdou Lahad Gaye moom bàyyi am di amin taka doon def fële ca Gédé. Kon seex baa ngi noonu, Serigne Abo moom Serigne Saliou, ñu duppee ko Serigne Souhaïbou, mu yaroo kër Serigne Abdou Lahad ak kër Serigne Saliou Mbacké Xaadimu Mustafa, di borom barab bi, muy borom Madiyaana, di borom janatu, di borom Daaru Tanzil ak Xelkom. Kon wax moom day tungoom seere, liñ doon wax daa mel ni suñ borom da cee nam mu seere, moo tax mu dugal borom barab bi mu yegsi. Askanu ngeen wépp nag seenu cant mi ngi tàmbalee ci Serigne Abdou Lahad moom Serigne Touba Xaadimul Mustafa, jaar ci Serigne Souhaïbou mi mu boole woon ak Baye Serigne, ak mbooleem ku sant Mbacké ku mas a am yéene ci liggéeyu Baye Serigne te tàbbal ci sa loxo wala nga tàggal ci sa doom wala nga tàbbal ci sa taalibe. Kon cant gi ginnaaw bu Serigne Touba jàllee, sant noonu doomi Serigne Touba yépp, waaye settee ci ñaar ñooñu nag muy Serigne Abdou Lahad ak Serigne Souhaïbou. Ñu xam ni bërëb bii ñu ne bërëbu Serigne Saliou la, moom la ko Serigne Touba Serigne Abdou Lahad tànnaloon. Yàlla taw féexe lañu daara ji ne fi tey. Sëñ Touba ba mu ne maskana taalum wa mawdial fikrati wa tafahum, dafa mel ni mënul ñàkk lu mel nii bari lool ci dëkk bi, ndax mooy Mabda'ul ilm mooy xam dëgg dëgg lan mooy alxuraan, jàng ko mu nekk sa dënn. Soo ko bëggee jëfandikoo mu yomb la, soo bëggee indi aaya mu yomb la, soo bëggee tari mu yomb la, soo bëggee wax mu yomb la. Ndax nit du tari mukk lu mu xamut, waaye nit du wax mukk ci lu mu xamut. Waaye nag comme dañuy xam lu Yàlla ba noppi doog a jëm ci jaamu Yàlla, Yàlla taw féexee nu ay xamluwaay Yàlla yu mel nii, war nañ koo sant Yàlla, waaye war nañ koo sant ña ko waral. Kon sant nañ Serigne Abdou Lahad bu baax askanu Ngéyeen wépp, sant Serigne Souhaïbou bu baax askanu Ngéyeen wépp. Di ñëw ci suñu wayjuru bopp muy Baye Ibrahima Guèye mi nga xam ni mooy wayjuru sëñ Seex mais di wayjuru man mii toog, ma tuddee ko sama doom ji di Serigne Ibrahima mii nga xam ni tey mooy tari. Tawfeex nag mënta gën a kawe lii, ndax Baye Ibrahima bi mu ñu tàggoo tànn dëkkaale ak boroomam ak tey, yaakaar naa ni fukki fan képp moo tee ñu egg ci mu am 3 at. Fukki fan dong buñ ko fi amatee suñ baay bi mu ñu tàggoog léegi am 3 at. Waaye nag li ma ta sant Yàlla ci loolu mooy yar bi nga xam ni moom la jiital ci nun, ci gone yi yépp, muy Alxuraan ji, muy yarub diine ji, muy taalibe gi. Foo ko mësaa fekk ñaar mooy mbiram, islaam ji ak taalibe gi ak soññee ci liggéey. Man na ñett yooyu dénk na ma ko ba tàyyi, jox na ma wird wu jëm ci jaamu Yàlla, jox na ma wird woo xam ne liggéeyee ko tax a jóg, jox na ma itam ay soññee ci ak taalibe ba tàyyi. Ndax dañoo am suñ maam ju baax yu ñu wax sëñ Maxtaar Fatim Bisiis, ñu bari dégg nañ ko, mooy woy juru sëñ Moussa Alima ak sëñ Mor Alima, ñu mujjoon a nekk ak Sëriñ Touba Njaaréem. Wax nañ ni bi ko Sëriñ Touba gisee ca àjjana yi gën a kawe, jaamu Yàlla gum jàpp ni sëñ Matar daana ko def, gaaral na ko ni ko ndax googa jaamu Yàlla moo la war indi fii sa, waaye sëñ Matar dañu ko déedéet. Ca mujj ga nee nañ sëñ Maxtaar da ko ni dama bàyyi ñaari tut tànk àddina ñuy ñaqal ku ñuy wax Ahmadu te mooy Serigne Touba, ca seen ñaq woowee lañ ma fayee teraanga yi ma nekk ci àllaaxira. Loolu sama bàyyi nettali na ma ko ba tàyyi. Kon soññ na ma ci taalibe ba tàyyi, soññ na ma ci lislaam ba tàyyi, soññ na ma ci liggéey ba tàyyi. Loolu nag ci laay soññ ñëpp. Yéen nag muy jàngalekat yi, yéen a gàddu lislaam ji, ndax balaa kenn na mën a jaamu Yàlla da koy xam ba noppi. Te lislaam lépp xam-xam la, mën nañ ni lislaam lépp xam-xam la, ndax nit ki lu mu xamut bokku ca, ndax nit ki lépp lu mu bokk dana fexe ba xam ko. Kon fexe ba xam sa lislaam dafa bokk ci yi mënta ñàkk ci ab jullit. Waaw, ndax julli mi nga xam ni moom la Yàlla taarale lislaam, nga xam ni mooy kenub diine bi gën a màgg, boroom xam-xam yépp maase nañ ci ni mënee su koo def ci lu dul alxuraan. Kon xam-xam mënul ñàkk ci lislaam. Comme nag ñiñ xam ñépp ñun ci lislaam lañ ñu daan soññ, ci liggéey lañ ñu daan soññ, ci ak taalibe lañ ñu daan soññ, war nañoo góorgóorlu ba xam suñu lislaam, war nañoo góorgóorlu ba xam suñu taalibe, waaye war nañoo góorgóorlu itam ci liggéey. Ndax kat jaamu Yàlla ak taalibe dina ko yokk, dina ko barkeel, waaye liggéey itam dana tax ak jaamu Yàlla ñëw. Ndax booy jaamu Yàlla di dunde loo xam ne lew na la, yaa ko moom, yaa ko ñaq, dana tax sa digganteeg sa boroom war a tax dox bi ci sa digganteeg Yàlla gaaw, say jëf itam dana tax mu rafet. Te koo gis itam mu mel weneen melokaan, ñu bëree bëri ci mag ñi ak boroom xam-xam yi dañuy faral di wax ni ñàkk a dunde lu lew dina ko waral, te nangoo liggéey dina tax nit ki mën a am lu mu lew, lu lew lu mu dunde. Askan wi nag ñoom ñëpp maase nañ sant bu baax Serigne Cheikh, ndax tout tànk la naam, waaye doxinu mag la yor, jëfinu mag itam la yor. Ak njàmbaaram ci fànn yépp, famille bi yépp seede nañ ko, muy sama yaay, muy Baye Ibrahima, muy magam yépp ak ndijaayam yépp seede nañ ko bu baax, ak kilifaam itam muy sëñ Moustapha mu sëñ Abdou Lahad, Seere na njàmbaaram, seere na pas-pasam. Mbokk yi nga xam ne ñoo dëkk ak daara ji, muy soxna Ami Sarr ak ñi nga xam ne ñoom la bokkal liggéey bi, yéen moom ñun mënuñu leen a fay, ndax seex bi mu fi ne cëpp am ñax képp la fekk ci biir kër gi. Waaye ñax moomee ba ngeen ko àndeek moom ba tey jii teggiwu leen seen tànk. Lu ngeen am indi ngeen ko fi, jël gone yépp def leen ay doomu daara, def leen ay doom, doomoo leen comme seen doom yi bopp yi. Waxtu wu nekk lu fi ñor ci kër comp nañ ca indi ci daara ji te Yàlla tax. Luñ fi tàngal ci kër xelli nañ ca indi ci daara ji te Yàlla tax. Seex yónneewut kër ga di laaj aw ñam wala kafe wala dara. Waa kër gaay seet ba xam ni war nañoo tibb indi rek ñu tibb indi, waaye lii ñëw ci biir daara ji sax mënta jeex te yéen a ko def. Waaye nag na ngeen xam ni li tax Sëriñ Saliou indil leen daara ji sësale ko ci yéen tey borom barab bi lu mel noonu doo nga tax ngeen maase ci góorgóorlu bu baax, xam ni yéen a ngi liggéeyal Sëriñ Touba, waaye nag ci lislaam. Ngeen dollee góorgóorlu te xam ni Yàlla cëral na leen, ndax am na barab yu bëgg barab bu mel nii te mënuñu ko am. Comme bu leen ko Yàlla cëralee itam ngeen gënee góorgóorlu. Way juru dongo yi ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di sant tey gërëm àndandooy Sëriñ Seex yi nga xam ni ñooy sëñ daara bokkam yi nga xam ni ñoom la siqal liggéey bi ba mu jàppee bis bi ba léegi, wala boog ba mu sampee daara ji ba léegi. Ñoom ñëpp maasa nañ leen sant, gërëm leen, di leen ñaanal tawféex yi suñu borom. Di sant bu baax, di delloo ak cant bu baax Sëriñ Abo mii teew léegi, di suñu kilifa te yiir nu, di suñu wéyjur te jur ñu, di suñu lépp féetanu fépp, du ñëglu dara ci njaboot gi. Bam agsee ci daara ji la fa sama baay Ibrahima def ko ni baay sëriñ. Bi mu ko noppee gis taxawaay boo xam ni war na, taxawaay boo xam ni war na baay Ibrahima ci njabootam, mi ngi nii, ñun ñu ngi nii, musu cee ñëglu dara. Waxtu wu nekk tànkam ngi ci kër gi, du fa jóg. Lu ci waay xewle mu yëkkati tànkam bi dox ñëw, ku ci amuk jaaxle mu taxaw tem ba jaaxle nga saafaraw. Dëgg la de, def nañ ko kilifa waaye mat nañu ko. Yal na Yàlla dëgëral ko, yal na Yàlla sàmm ko, yal na Yàlla yokk ko, yal na Yàlla tawféexal ko. Ngërëmul Sëñ Tuubaa li nga xam ne mënu koo ñàkk te am ko ba doyle ko fu mu toll, Yàlla na ko Sëñ Tuubaa di dolli. Di sant suñu waajur itam sëñ Moustapha Guèye, di rakk ci suñu yaay, léegi la dugg si.
Suñu nijaay sëñ Abo di ko beral ak cant boppam. Di nuyu bu baax suñu nijaay sëñ Basiiru Guèye, ñu ngi koy beral cant boppam. Suñu nijaay sëñ Moustapha Guèye tamit kazalika. Suñu nijaay sëñ Seexuna Maam Guèye it ñu ngi koy beral cant boppam. Di ziyaare ñëpp, bàyyiwuñ kenn, buñ limee rek dañuy juum. Xanaa dafa fekk ni rek mënuñoo ñàkk a wax, waaye ñun wax moom dëddul suñu mbir te dañ koo tele lool itam, te it nangu nañ ñu dañ koo tele. Waaye dafa fekk ni boo woowee nit ñi bañ ñëw, dina du mën ñu ñàkk faw rek nga am kàddu yoo jël ngir sant, ndax ñi lay féetee fu bari foo mënulul sa bopp. Moo tax ñu jël kàddu gi di wax, waaye wax dëgg Yàlla doonul suñu mbir. Kàddu cant yi nag ñu ci jiital suñu ñaari waajur yu ñu meññi, muy sëñ Ibrahima Guèye ak soxna Boussa Guèye. Ñoom ñi nga xam ne ñoo ñu jëloon yóbbu ñu jox ca daara ja, boole ñu ak suñu nijaay sëñ Abdou Lahad Guèye. Yàlla na suñu borom dolli ko yërmande ak njëggal. Moo ñu jàngal alxuraanul karim, teg ñu ci loxol suñu sëñ daara bu lewet muy sëriñ Soxna bu wañaan. Moo ñu teete ba ñu mën alxuraan comme suñu morom yépp, te fitnaa lu ñu mosuñu teg ay coona. Foog naa ni sax man loolu ba léegi moo ma jàpp, man noonu laay jàngalee wax dëgg Yàlla. Kon ñu ngi sant suñu ñaari waajur yi, di sant suñu ndijaay, di sant suñu Soxna bu wañaan mi ñu jàngal alxuraanul karim. Ginnaaw loolu ñu ngi sant njabootu sëñ Ibrahima Guèye yépp, dale ko ci sëñ Saliou Guèye, soxna Maam Guèye ak ñoom soxna Kinne ak ñoom bàjjan Numbe ak ñëpp, ñu ngi leen di sant bu baax. Di ber rek ab cant ci kër sëñ Ibrahima Guèye, ñu ciy ber ak cant Di ci beral ak cant Abdou Khadir Gueye sëñ Jili, di wax ni moom bokk na ci ñi nga xam ni ñu gëm daara ji la. Moom dafa gëm daara ji, wallaahi wal kitaab, dafa gëm daara ji. Tey jii bu ñu demee bay wax ni doomam day tari, xëy na loolu du man am na ñu jaaxal, waaye man miy jàngale du ma jaaxal, ndax ñi njëkk a jël ñaqam def ko ci barab bi ci la bokk. Moo njëkk a yëkkati 20,000 def ko ci daara ji, ni ma fu ñu ko def baax na, buñ ko defee ci mbaar mi baax na, buñ ci perengoo néeg yi baax na. 20,000 yooyu liñ ci njëkk a def mooy dañ cee perong néeg yi lañ ci perong. Booba suuf la, buñ koy sax ci suuf la, waaye dañ ko cee perong. Ñaareel ba mu des ñu perong ci néeg yi, xaalis bi des, wana yi ñuy sëñ Modou Wañaan mii defaloon, muy wana ko pënugu bi mu fi njëkk a def, ci lañ ko dër raax ko ci. Kon Abdou Khadir, daara ji amee na la sa cantuk bopp gu may seereel famille bi yëpp, di ko seereel mbokki taalibe yëpp. Waaw, wax dëgg Yàlla ku gëm daara ji la. Bi may daje door a sañ ci daara ji, am na mu sëñ Moustapha Guèye mii daf maa yërëm lool ci door a sañ ci daara, ndax moom da cee jaar, moo ma ci jiitu, ñëwantu ma ci lool ba àggoon na ci sax naan ma tey ngaa jël sëñ Xaadim mu féetale ci barab bi, te xool fuñ la dugal ndax dara man di génn. Waaye ma ci waxtaan ak ñoom, di ci wecc ak ñoom ay xalaat ba àgg si ci jili dana ma jàppal rek, jàppal rek, dana metti, waaye loo soxla rek di nga ko yëg. Loolu mën naa xam ci ñoom. Ñu ngi koy seereel mbooloo mi yëpp, di sant sëñ Jili bu baax cantuk boppam. Sëñ Saliou Guèye moom wax dëgg Yàlla mënuñoo wax ci moom sax, ndax fi mu ñu féete moo tax. Moom mooy sëñ Ibrahima Guèye, mooy suñu papa, mooy suñu lépp, mooy lijjanti, mooy wax, mooy dem, mooy dikk, mooy def lépp. Bu la digalee dara defoo ko sax daf lay mere ci ngir ak farloom ak yittewoo gu mu yittewoo mbirum njabootu sëñ Ibrahima Guèye. Sëñ Saliou, ñu lay sant bu baax. Ginnaaw loolu ñu ngi sant bu baax sëñ Modou Wañaan mi yor micro bi nii di wax ci kanamu mbooloo mi. Ci daaraam lañ toqee, ci daaraam lañ xàmmee lu bari, ci daaraam lañ xàmmee lu bari, moo ñu wan lu bari itam ci daara. Daanañu jo bàyyee daara ji dem ay semaine, ma nekk ci daara ji mu ma koy lijjantiloo. Xëy na boobu lii rek la ko Yàlla xamaloon ba tax mu man tey ta mën a jéem a lijjanti ay gone, donte lot naa ci sax. Waaye sëñ Moodu moom ginnaaw Yàlla bokk na ci ñi ma samp. Mën naa ni sax genn wàll bu ma mënee jàngale moom moo ma samp. Kon sëñ Moodu ñu ngi lay dalal cantuk boppam. Barab bi it ñaqam du fi jóg, ay yitteem du fi jóg, xalaatam du fi jóg. Sëñ Moodu ñu ngi lay dalal sa cantuk bopp bu baax a baax wañaan. Ginnaaw loolu ñu ngi sant jëmm joo xam ni mënuñoo wax si moom sax, wax dëgg Yàlla, ndax suñuy wax suñu xol daf ñuy jigee ci moom lool, muy sëñ Fallou Touré. Sëñ Fallou Touré jëmm la ju sonn ci ñun lool. Waaw, dafa maa jàpp te Yàlla tax ba ma yëg ko. Bi ma sancee fii moom moo ji njëkk a jàpp sama loxo, nuyoo la ma ak soxna Ami Sarr, ni ko kii sama rakk la, na nga ko jàppale, loo mën na nga ko jàppale.
Ndeysaan.
Booba daaraama ngi fii, sorewuñ ay ñeenti kër juróomi kër moo fi dox. Wallahi wal kitaab. Yemul ci loolu, daf cee boole di tibb ab añ di ko indi ci daara ji suba ak ngoon.
La première dame maye na ndox.
Te booba tanewuma, wallahi booba xoolam bu rafet rek la ko moo tax mu di ko def. Nekk naa fii nit jox ko asaka, barki Serigne Touba, nit jox ko asaka, mu tekk ci asaka ja xaaj ko ci digg bi, ñëw ni ma ci téyel lii, ndax xam naa ne ci sant bu bees nga nekk.
Jërëjëf monsieur le président.
Boole ci yu bare bare bëri yoo xam ne mën ma ko wax.
Ndeysaan. Cey.
Moo tax dama koy bàyyeeg Yàlla suñu borom, tanewuma, maa ngi moom a yem, day taqale rek. Waaye xolam xol bu rafet bu dee mooy jariñ, wallahi dana jariñ.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Wallahi wal kitaab. Fallou Touré mënumaa wax si moom, daf maa jige.
Moo waral itam bi nga taxawee ba samp la la bàyyee koñ bi daal di daw dem ca këram ne la àggaleel liggéey wi.
Daf maa wax, Ba fii may wax ak yow nii mu nga forage weñ ba de, waaye ba léegi réeré woon ci dara. Te it wax dëgg Yàlla ni ma jàppee rakk la ma def toujours, du nekk ci dara lu ma yëgut, ma ne du ma nekk ci dara lu ma yëgut.
Ñii duñu jàpp di bàyyi.
Fii mu ne nii fi may wax ak yéen nii, tari bii nii, wallahi àllarba la fi ñëwoon, àllarba talaata la fi ñëwoon ci guddi. Ba léegi demul ba léegi demul fële ca forage weñ ba.
Ndeysaan. Boo moytuwut gaawu ci ngoon la fiy jóge.
Kon nag loolu bu mbooloo mi teewee jar na ñu di ko seere ko ci kanamu mbooloo mi yëpp. Waaw, jàpp na ma, jàpp naa ko, def na ba ci biir sax samay mbokk da lay seq ak ñoom ay teraanga ci lu bëree bëri. Maa ngi ko ñaanal bu baax Yàlla taxawu ko ci barke alxuraanul karim.
Yàlla na ko Yàlla fay te defal ko tawféex. Àggalee sa kàddu kon.
Bu loolu jàllee ñu ngi sant bu baax yaa sooda jiite.
Yaa soo di jiite, jërëjëf.
Waaw, yaa sooda jiite moo sonne bañ mën a jot fii ñuy jàngalee alxuraanul karim. Moo ci sonn lool.
Soxna Sooda jiite, jërëjëf.
Ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm, mook sëñ Ablaye Diop. Waaw, Damaa fàtte sax, waaye cadeau boobu moom yaa sooda moo ko moom.
Sëñ Ablaye Diop, jërëjëf.
Waaw, kon xel mi dikkaat na.
Waaw, yaa sooda.
Daa sonnoon, waaye nee na kado bi soxna Sooda jiite mooy ki ko moom.
Waaw, di sant bu baax soxna Ami Sarr. Moom Mënuñu koo fay, daara ji mënu koo fay, moom soxna Ayda Ka ak soxna Mbène Guèye, daara ji mënul fay ñooñu.
Soxna Ami Sarr, jërëjëf.
Waaw, dañuy daj ay coono subaa ngoon, guddeeg bëccëg ci donga yi. Dañuy jël ay garab di leen jox te du ma fekke, dañuy jël ay paracétamol di leen jox te du ma fekke. Damay dem sama kër ñëw fekk leen ñuy lijjanti xale yi te du ma fekke dara.
Kër gi nag léeg-léeg da nga ko war a toxal, soxna andi daal di andi soxna jàpp ci biir daara ji ngir mu xamanteeg waa daara ji.
Daara ji ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di ñaan bu baax. Xale yi ñu ngi leen di taxawoo Yàlla na gone yi dem ba di leen fay bor boobu.
xam weer ci daara ji am na solo.
Ñoom de wax dëgg yàlla sonn nañ ci daara ji lool. Ami Sarr ñoom mook Ayda ñoom ak soxna Adja Jaxate, ñoom ñi ñoo sonnee blouse yi, ñoo defar lépp. Man xawma sax ku ñaw ak ku def lii ku def lee, ñoom ñoo yor lépp ba noppi dajale ay cotisation yu am solo ci turu waajuru dongo yëpp, mu toll ci 130 000, ñu ñëw teg ko ci sama loxo. Loolu seen jàmbaarte la ak seen lépp. Ba noppi loolu yemuñu ci loolu, dama doon jël fóotkat di ko fay, waaye dañoo mujj futteeku di fóotal seen bopp. Chaque alxames dama ñëw rek fekk xale yi yére yi set wecc, ñuy lem di dugal. Su ma demee kër ga damay ñëw fekk ñuy lem yére yi di dugal. Kon loolu war nañu seedoo ko ci kanam mbooloom yëpp, te ñu am pas-pas la, ndax ay ñetti nit lay doon, ay ñeenti nit. Kon ñu ngi leen a sant bu baax ci turu daara ji yëpp, ñu amuñu seen fay. Ñu ngi sant bu baax koo xam ne daf ñoo jige, du suñu ñetu bopp, muy sëñ Jiili Mbàkke, muy sëñ Jiili Mbàkke mu sëñ Mbàkke Faajama.
Si Jili Mbàkke Faajama.
Ñu ngi koy sant bu baax, indil nañu ay jus yu bari ak ay mburu ak yu baree bari.
Si yooyu de moom si yu neex la, xaw ma nag fu ñu koy defaree.
Mënumaa seere ci moom sëñ Jiili, moom day sama nitu bopp.
Moom da daa baax.
Waaw, ñu ngi sant bu baax itam sëñ Omar Ñang mi nga xam ne daa bàyyi ay yitteem yëpp ñëw sonne baas bi nii, fekk baxe ba organisation bi jaar yoon.
Omar moom Baay Fall la.
Ñu ngi sant bu baax, ñu ngi sant bu baax sëñ Xaadim Guèye mii, waaw, di sama doomu nijaay, di sama sang sëñ Xaadim.
Ñu gën koo xam ci Xaadim Guèye xadd Kaaba.
Waaw, ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax. Abdoulahad Guèye, Baylaat Guèye, di sama mbokkum daara, di sama mbokkum ñànk. Ci suba ba léegi mu ngi fi, xale yi ngeen gis ñu bëri ñu yor organisation bis bi, moom moo leen fi andi.
Te démb ci heure bi mi ngi ci woon ci programme bi.
Bis jàpp na ci sama bis bu baax. Baylaat gis naa ko bu baax a baax, ñu ngi lay ñaanal bu baax.
Mi ngi fi woon
yéene ci alxuraanul karim yaa ko xam, yàlla na la ko yàlla defal, Baylaat Guèye.
Naa bi ñoom sëñ Cheikh Dieng ñëwee la joyante ak ñoom, waaye booba léegi mi ngi toog, demoon na dikkaat na. Ayca.
Sëñ Moussa Guèye moom daanaka moom mooy man maay moom.
Sëñ Moustapha moom yéen a bokk baay.
Moussa moom Moussa moom jërut sant.
kooku jot a sant. Lu mu def lu nekk boppam la ko defal.
Moom it wax dëgg yàlla démb la fi fanaan si woon ba léegi mu ngi ci liggéey bi.
Fay la jógee, mu ne ko foo jëm, mu ne ma ca Seex. Mu ne ko laa jàllal ci keneen.
Moussa moom Moussa moom daanaka ay seex lañ rek, maa ngi moom.
Jot a sant.
Ay seex lañ, waaw.
Maam Jaara, maam Jaara moom moo la yar.
Sëñ Abo Mbay mii di suñu mag, di suñu xalifa, ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax. Ku sonn la lool ci mbir mi.
Moom daa noonu la mel.
Waaw.
Lu baax rek ko ñor.
Sëñ Bàcci Lo itam ñu ngi koy beral cantuk boppam.
Mooy borom la win.
Waaw, moom daal sonn lool. Sonn na lool.
La win waa Ndimbulaan nga dana war a xam ne bàcc mi am nay soppe, am nay xarit, te saa su leen rombee dugg ci oto bi dem, ñoo xam ne Touba la jëm si.
Dëgg la, waaw. Ñu koy sant.
Waaye nag ñun ñi mu ñëw fekk si nag, wax dëgg yàlla dañoo war a ñëw nag fekki ko, sotle ko.
Dëgg la, ndeysaan.
Boole kook suñuy poos am xaalis ñu di ko jox.
Waaw, ndeysaan, waaw.
Ndax bis yi taxawaay gu rafet la ciy taxaw. Kon nag la win na ngeen ko xàjjale, xam ne bàcciloo am na wàll ci ñun.
Waaw.
Yéen ñëpp ngeen bàyyi ko xel, bor la yoo xam si ni da koo leble, das ko war a fay. Kon sëñ bàcc jërëjëf, jàllal ci keneen.
Waaw, ñi ngi sant bu baax suñu yaay yaa may diba, nga xam ne këram ak daara jee jëlloo, nga xam ne xale yi dañuy sànni ay pot mu di fa dugg, ñuy sànni ay bal mu di fa dugg, te loolu yëpp ñu di ko muñ. Su ma ko waxee da sëñ Seex loolu amul solo, ku dëkk gi donga di muñ. Ñu ngi koy sant bu baax yaa may diba, moom njaboot gi yëpp ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax.
Yàlla na leen yàlla fay.
Waaw, bu loolu jàllee nag ñu ngi sant Moustapha Diagne mii di sama nitu bopp, moom it Moustapha Diagne moom ko xam Cheikh Gueye.
Moom Cheikh Mouhamadul Mourtada ibnu Cheikh Souhaïbou Mbacké.
Ñu ngi koy beral cant boppam bu baax a baax.
Moustapha moo teem suba ba ngoon de yombul.
di sant itam Waaw, di sant itam sama doomi bopp ji nga xam ni moo ne ci barab bi di ma dimbali ci xale yi ba ma mën a dem ci yéen sama yitey bopp, muy sëñ Ibrahima.
Yàlla na ko yàlla defal barke.
Ah, Ibrahima moom wax dëgg yàlla nangu na lool, te ku nangoo sonn ci xale yi la, da ciy toggoo coono yu baree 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 bari. Moo tax ma mën a dem fu baree bari, moo tax sama diisaay wàññeeku.
Ku nangu wut ab dénkaane bu ëllëgee
Di ko bàyyi yëkkatee, di ko bàyyi yëkkatee teg ko ci sama loxo ba léegi, wax dëgg yàlla musuma sonal ci dara. Ibrahima Gueye maa ngi koy sant bu baax a baax.
Yàlla na yàlla barkeel ko.
Di sant bu baax sama mbokki sëñ daara yëpp, ñoom sëñ Cheikh Dieng, su ma limee rek damay jum, sëñ Modou Ndiaye, Comme ni ko sëñ Modou ñaan waxee, wax dëgg yàlla.
Ñoom Teewal nañ la, wuy si nañ la.
ñu ngi sant ñëpp. Waaw, ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Jamono neexul tey, yitte yi dafa bari.
Numéro sëñ Cheikh.
Waaw, ñu ngi sant bu baax. Ñu ngi sant bu baax ndax Nekk ak ab dongo yomb.
première dame ba. Waaw.
Waaw, nekk ak ab dongo yomb. Dongo moom
bi ngay jooy moom andi na muus xam ngir sotle la si jooy.
Dongo moom ci ay sentiment lay dox rek. Wax dëgg yàlla, nekk ak ab dongo yomb.